Situation bi dafa métti trop trop trop, ndax ndox bi jóge cité enseignant ne day daw dugg si diggante lycée bi ak CEM bi. Bu ñëwee day verse tout droit lay def si biir koñ bi nii. Ñu gën a sonal daal, bokk na si lu ñu gën a sonal. Waaw, bu ñu si état bi mu doon jàppale, dinañu gël trop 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 trop, waaw.
Waaw, dëgg la. Loolu moom dañ koy rafetlu rek, dañ koy rafetlu. Xam nga, ndax ñun, xam nga, ay jeune Darou Rahmane nan comprendre na. Yéen daaw ñëwoon ngeen fi, gis ngeen situation bi ni mu demee woon, comprendre ngeen. Ndox bi sonal nañu trop, nangu suñu kër yi, yàq suñuy bagage yëpp. Mais ren, macha Allah, ni ngi sant bu baax na instant canalisation yi nouveau yi ni mujjee defar nii tax na tey jii koñ bi amul ndox, tax na tey koñ bi amul ndox, comprendre nga. Ñu koy rafetlu, ñu koy rafetlu, mais di ñaan rek, xam nga, ñu mën a continuer travaux yi. En fait, travaux yi instant bi arrêté nañ ko quoi, mais état bi war nañu xool nu ñëwaat.
Lu ma ci Waaw, ñu ngi leen di nuyu Kër Massar Info, di leen ziar ci déplacement bi, puisque yaakaar naa ne daaw yéen fi ñëwoon heure bi. Daaw bi ngeen fi ñëw, mënu leen woon egsi fii si kër gi ngeen def fi reportage. Ren soo leen ñëwee, ñu nekk mois d'août, dañuy ñaan Yàlla mois d'août, septembre, octobre mu continuer mel nii. Loolu nag boo leen ko gisee, dafa am lu tax. Mooy fii ngeen di gis nii, dafa am canalisation boo xamee ne Henan Chine moo ko réalisé. État ADM jox ko Henan Chine benn bi mbay fay. Ñun nag fi ñu côté Darou Rahman mooy Henan Chine. Man maa ngi sama buntu kër, te kenn musul imaginer depuis 2005 mois d'août ma taxaw fii di defar di wax. Demoon nañ sax ba fii maa ngi ko tuddoon canal de Suez. Kon dañuy sant président de la République, di sant démembrement yi, di sant aussi ministre bi nga xamante ni si moom lañ ko jox, muy Omar Gueye. Depuis liggéey bi commencé, chaque samedi Omar Gueye mi ngi fi, guddi mi ngi fi, même buy taw mi ngi fi. Li ma waxoon keroog rek, je n'ai jamais été à son bureau, xaw ma këram, mais li nit def laay wax man, te kenn mënu la wax ba ma wax lu ma xamul. Lu ma xam rek laay wax, lu ma xamul du ma ko wax. Kon ñu ngi remercier président de la République ci plan d'urgence bi. Ñuy ñaan projet 1 bi ni mu mel. Maa ngi jóge ni ci projet 1 bi, may attirer wu attention wu autorités yi ci projet 1 bi. Daanaka bassin yëpp dafa fees ak barax, mooy ndox mi demul. Donc y a une question d'entretien. Beneen bi ci des, am na fa ay cité yoo xamante ne si canal bi daf leen tiim, muy lotissement Mbacke Diop, muy lotissement Amadou Diop, te loolu lépp ay lotissement yu ñu autorisé, mu nekk titre foncier 11 900. Tey ji yóbbu naa fa moto pompe ak tuyauterie pour que ñuy essayer soulager population yi fa nekk selon mes propres moyens. Et je n'attends du ma xaar nag état ci la lépp. Fii ñu taxaw nii, mbedd bi moo jëm Daaru Rahman, jëm Grand Médine, bii moo jógee ay Nomadi si gannaaw. Yaakaar na def ngeen tour bi. Canalisation Sotrac moo nga fay dem, boo Alaaji Paati mi ngi dem tool Youssou Diop. Am nañu déversoir bu fi jógee, mi ngi dem ci forêt bi. Kon dañuy féliciter, parce que suñu problème mooy ndox mi bu fi daan jógee, fu muy dem. Canal bii ngeen tiim, mën ngeen ko jël direct bii du matin au soir sans pompage dafay dem, parce que day jógee ci kaw di ñëw, ñu connecté ko ak bi chinois yi def. Bii nag électropompe bi, suñu benn dëkkandoo bu ñuy wax Caam moo ko fi bàyyi depuis daaw. État ñëw ak sapeur pompier defal ñu tuyau yi, ndox bi ñu pompé ko mu dem. Kon dañuy loolu ngeen question boobu ngeen di posé par rapport ak daaw, parce que canalisation bi mu ngi dox. Dañoo ñaan nag ñun soulagement bi ñu am Darou Rahman, am ko Kër Massar. Moi je parle ci département lay waxal, parce que maay jaraafu département bi. Dañuy ñaan Yàlla unité 3, unité yëpp Kër Massar, projet 3 bi ñëw ba nga xamee ne kenn dootul wax problème population. Kon ñi ngi sant Yàlla ci lii ngeen fekke tey. Je pense que loolu laa amoon ci lu may tontu ci seen question bi. Ñuy remercier une fois de plus ministre bi nga xam ne bu ko neexoon def ko ñëpp, mais nag dañ kaa gis sur le terrain, muy taw, muy naaj, mu gis nañ ko wala gisuñu ko, dafa ñëw individuellement de superviser liggéey bi. Lii nag mooy résultat. Weddi gis bokku ci. Ndox mi doon jógee Sotrac, kër Alaaji Paate yëpp, fii la doon ñëw, mais malheureusement daawul dem. Léegi nag bi chinois yi ñëwee, dañ ko connecté, mu jóge fii ñëw si regard bi, directement lay dem forêt ba. Bii amul système de pompage nii 24 heures sur 24. Boo demee terrain Grand Médine, Sotrac, ndox moom day jaar si canal bi di ñëw fii. Léegi ñu dem si beneen bi. Si sa bopp mën nga dugg di dox ci biir. Bii la Henan Chine. Fii mooy kër réceptacle bi ngi, mooy canal bi gën a mag.
Nga xamee ne yow da ngay dugg ci biir di dox ci biir. Léegi moom la ñu connecté ak bële bii Henan Chine. Ñoom pare nañu ba suul nañ ko, ba connecté nañ ko, mu jaar tool Youssou Diop, jaar Auchan bi, dem ci bassin bi, génn cité municipale. Fii canal bi jaar nag, naturellement fi la ndox mi daan jaar, ndax ñun nekk nañu xale fii. Mën naa la limal mag ñi nga xam ne ñoo fi amoon tool. Fii moo nekkoon tool fii Abdou Ndiaye ba mag chef de village. Boo fa jógee nga dem tool Alla Ndiaye, jóge fa tool Ndiassi Diop, maam Anta Dégène, dool maam Abdou Diouf, maam Boubou Diouf, Baydi Diouf. Ñooñu ñoo seqoon fii. Fii lañ daan wax yoonu Tëngéej. Mais ndox mi naturellement fii la daan jaar, jaar laa Linguère, jaar ci forêt bi, ñun ñu topp ko ba géej. Kon ñi réaliser canal bi ak ni ñu defee canal bi juumuñu, parce que ñun ak ñoom ñoo àndoon. Bu verte bi moom moo jógee quartier bi ñuy wax Jàmmalaay, te Resolo aw di fa délégué de quartier suma jarbaat. Donc boo nee Jàmmalaay, da nga naan Daaru Rahman. Connexion bi jóge suma kër moo ñëw nii. Connexion ba la ngeen di gis moo jóge kër Alaaji Paate. Donc mun nañ ne tool Youssou Diop mooy central bi. Mais ndox mi di ñëw nii, fu muy dem? Bu demuloon kon fii du nekk dex. Su xale yi mënee football, c'est parce que l'État a fourni beaucoup d'efforts. Unité 3 rek du Kër Massar, unité 3 du Kër Massar. Dañuy ñaan Yàlla unité 3 ni fi mel, unité 3 mel ni. Tool bi nag, Youssou Diop, ku ñuy wax suñu grand frère bu ñuy wax Youssou Diop, moom tool bi. Moom mi ngi Dakar, mu nekk titre foncier, am autorisation de lotir. Tey moom it dañ koy gërëm. Ni ñu koy gërëmee mooy 2005 bi nga xamee ne Daaru Rahman amuñu fu ñu tuuroom ndox, fii la ñu mayoon ci tool bi ñu koy tuur. Kon boo leen gisee suuf su weex si, ngeen xam ne tool bi ay garab a fi nekkoon. Ablaye nekk fi, moo am ay limon, am ay mango, am lépp, am benn mur. Tey bu tool bi melee nii, la mu maye woon moo ko melal nii, ndax amuñu woon fu ñu tuur ndox mi. Kon dañ koy gërëm di ko sant. Li ko Yàlla fayee nag mooy tey ji canalisation bi ñëw na ba dugg si tool bi, ba tey bassin bi fa la ñu war a àgg. Loolu mi ngi waxtaan ak gouvernement bi. Kon Youssou Diop, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Voilà, mu ngoog. Tuyau bi bii moo jëm Jamalaay, bële moo jóge Sotrac, biir Sotrac bi daan ñëw Kër Massar. Moom it connexion moo nekk na la ci bële.